Mars 2025 teewaat nañu fii ci terrain basket bi. Tey nag du première fois bi ñu fi ñëw. Ñëw nañ fi, ñëwati fi, waaye saa yu ñu fi ñëwee rek, li ñu yëkkati rek lenn la, muy leeral baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ak secret bi mu làmboo. Loolu lañ fi daan leeral, moom lañ fi leeralaat, moom lañ fi ñëw di ko leeralaat tey jii. Ci nag pas-pasu Cheikh Mouhamadou Moustapha Loum ak mbooleem cheikh yi mu nekkal fii, nga xam ni ba ñu dalee ànd ak léegi mat nañ léegi 22 at xanaa, ndax 2020, 2003 la woon ba ñoom ci 2025. Ñu doonoon ay tuut tànk, waaye Yàlla teel leen a dimbali, boole leen ak cheikhul murabbi bu ñuy wax Cheikh Souleymane Niane, nga xam ni moo indi xam-xam bi ñuy wax laa ilaha illallah ak àgg ca sirru ba, moo ñu ko indil fii ci Kër Massar. Ñoom ñu nekkoon ay xale yu ndaw, tàmbalee ko ci Cheikh Mandoumbe Mbaw, moo ci moom lay njëkkee, moo njëkk a dugg ci sama kër ga mook Cheikh Sang Daam di fa wax li wax ji, mu jaaxaloon ma lool ca yooyu jamono. Cheikh Mandoumbe Ndaw ma Mbaw, Cheikh Daam, Cheikh Pape Mbaw, Cheikh Serif Sow, Ahmed Sarr, ba ci Cheikh kii Pape yéen mu tuddati xale bi magi Awa Yombe ji, Petit Pape, ñuy ñëw bis bu Yàlla sàkk ñu ñëw sama kër. Ndeysaan, bu ñu ñëwee rek toog benn place ëngëm loo rek di wax, ku nekk yor sa kurus. Ma ne man de yéen li ngeen yor nii seen kurus yi jaaxal na ma, lu ngeen di wax? Ñu ne yaay Moustapha ni maman dafa am secret boo xam ne moo nekk ci laa ilaha illallah, te képp ku ko xam sa yaram araamal na safara. Ma ne ko looloo tax ngeen yor kurus yi? Mu ne waaw. Ma ne ko jóg leen génn, jóg leen ak seeni kurus. Ñi fi daan wir di ñëpp dañoo mujj dof. Ndekete woo boobu dëgg dëgg la. Mu ne ma yaay cheikh biñ ko jox, ka ko ko jox ci Sëriñ Touba la ko jële. Xam nañ ne buñ ma tuddalee Sëriñ Touba rek man ma daan. Ndeysaan, bu ko defee du ma doon, du ma doyal ji ci wax. Bu ko defee man dumbe daal di ñëw rek daal di yor dolu xasida yi. Bu ngëbee dolu xasida yi rek, lu mu wax rek ne maam borom Touba, maam borom Touba, maam borom Touba. Mu jigi moom rek laay déglu. Su ma ko séenee rek ne ko ay man dumbe kaay kaay, ndax affaire bi dafa nekk nectar bu nga xamante ne nii bu la virus bi duggee, billaahi bala nga koo xam da ngaa gindeeku. Amul dara lu gën a neex ci àddina xam Yàlla. Bànneex la boo xam ne nii ak lu nit di wër rek, ndekete loolu lay wër. Keroog ba ma njëkkee gindeeku, loolu laa wax sangi ñaan, ma ne ko ndekete mbubb yi nii jënd ak lal yeeg armoire beeg, ndeke ñun lii lañ doon wër. Dafa ree ba yëkkati tànk yi ni ma wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg, te ndekete dëgg la. Sirru bi neex na neex goo xam ne ku ko xamul ñu di la ko wax, man dama leen di yërëm. Billaay su ma daan rukk nit muy nakk nakal dama ko yërëm. Li tax ma daa ci topp di ci topp di la neexal ba jox la ko, ndax damaa xam ne boo ko ñemee ba tàqamti ko dootoo ko bàyyi. Yàlla wàcce wunu ci daaru duniyaa gii lu dul ñu xam ko ba pare nag ni hee yéen nit ak jinne, binduma leen lu dul ngir ngeen jaamu ma, waaye nag bala ngeen may jaamu da ngeen may xam ba pare. Ñu ne aha, mu ne waaw, da ngeen may xam ba pare doog maa jaamu. Yi moo yéen boo leen ma xam naka ngeen may jaamu? Te point d'interrogation la def, te ñëpp gis nañ ko ci téere bi. Bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo? Ñu ne yang, mu ne ne leen coow sol dalli weñ ba mu defi sagar ngir xam ma. Dem leen ngeen wëri ma ba Chine. Waxin la. Yow sang ñaan jóge fañ naan bu daay séeréer, gis ngeen buñ fay dem li ñuy daj, dugg ay oto di rang-rangi di rang-rangi ba ñëw Kër Massar. Leel nu ko, daf nu koo leel, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa mi fi indi xam Yàlla ci góor Yàlla yi fi nekkoon, ki fi tëgg sa xam Yàlla joo xam ne aw fit la ko boole ak pànk, dañu woon jur 15 at ngay jaamu nit ki di liggéey di ko jox te doone u gën gaa gàtt bi ko Cheikh Issa Diène ne yaram bi ndax mën nga nu ko wàññil, mu ne gees ne ko 7 at ca la yam. 7 at yoo xam ne da ngay liggéey di ko jox, Di dar-dari, di tëdd ci suuf, di taxan, di andi lu mu bëgg nga di ci daw te dooni te muy wax doo tontu te doo siggi di ko xool. Boo toogee da ngay bank say tànk jàkkaarloog moom, lu mu la ne nga ne ca coowu ne ca ba mu neex ko, mu xam ni sa xol bi set na wecc, ndab nga loo xam ne nii kuñ ci defal mu lekk te du wax ba dara, mu soog laa jox baatub laa ilaha illallah ba àggale la ca siru ba foo wëlbati ko janoog jëmmi Yàlla ji. Jëmmi Yàlla jee fi nekk ni lu fi ne ki ni laa ilaha illallahu, ñu ne ko luy loolu, mu ne man rek maa fi nekk. Maay paradoxe bi la nit ñi war a bàyyi. On ne peut pas croire la chose et son contraire. Man kese maa fi nekk. Ñu ne keneen nekku fi, mu ne kenn nekku fi, man dong maa fi nekk. Bu leen fi tudd kenn di ma tudd, man dong maa fi nekk. Ayoo koo koy bokkaaleel? Ana keneen ka ngay xool naa nee na man rek maa fi nekk. Mëdd gi mu nu mëdd nag ñu ne ci biiram moo tax ñu bari mënuñu koo gis. Loolee la la Seexul murabbi bi naan ñoretal mbàjj ma nga jàkkaarloog moom foo tourné muy moom, te loolu dong la soxla. Ayow kii dinu bind di du sonal kenn, du jël sa doom di ko sonal. Seet ko ci sa doom ji rek, danga naa bàyyi ko mu tëdd, ah garaaw nga ne ah kii daal lekk ak tëdd, nga ne bàyyi ko mu tëdd. Pourquoi? Parce que sa daggit la. Yàlla ci boppam andiwuñu pour andil ñu ay problème, mais dafa fier ci boppam, dafa orgueilleux, dafa ferme, dafa rigide. Danga may xam ndax dama laa bind pour nga jaamu ma. Soo nee coow ba xam ma ba pare nag jeex na, bayal naa la comme ku tekki sam xar rek ni ko demal. Waaye nag danga may xam ba pare de, mais sama xasee xam amul problème, jàllal ca kaw lal ba tëdd. Waxin la yow ñu ne la kaay xam ki la bind, mais nit ki nag sax dafa war a fexee xam ki ko bind. Depuis que le monde est monde ba léegi te jéemoo xool ba xam qui t'a créé le ciel, la terre et l'environnement. Mais y a un grand maître, y a un grand maître derrière tout ça. Loolu la nit ki war a gëstu ba xam ko, daal di mën mii kat du nature bi kese moo ma fi indi. Ndax bu doon ñaari nit ñooy sëy rek ma am, kon ñaari nit duñ sëy 50 ans te kenn du am doom. Dalay wan du nature, dafa am ku koy def. Ngay dund ba yàgg nga màggat mu wàcc la fa rey jeune, nga ne ah kon du question de màggat mu non non, y a un grand maître derrière tout ça. Xam leen ni dafa am ku yore mbir mi, saytu ko ci loxoom. Kookoy kan? Yàlla. Tegat boo ko jeexee ba jeex ko jeex mu daal ni la maa la gën a jege sa xef yii. Nga ni ah kon il est en nous, kon kii mi ngi ci ñun, kon kii moo may conduire, maa lay may ngay xëcc di wàccewaat di xef di xippi, kon kay jigéen na la. Kookee nag dani nag xam leen ma ngeen soog may jaamu, su ngeen ma xamul doo leen ma jaamu. Xame ji leen Yàlla, xame ji leen Yàlla, bàyyi leen rëy gi, bàyyi leen rëy gi. Lenn li du dara lu dul rëy. Wàcce leen seen bopp, ngeen ni caw ca Cheikh Moustapha Lo, wala ngeen ñëw ci soxna Ndeye Khadim bii maa ngi nii, yéen a ma gën a xam, tëgg naa leen fi politique ba tàyyi, kon waa unité 10 xam ngeen ma. Waaye fu ma ci mas a toog it yaa ngi ma gis ma yor sama kurus gi rek, lu mu gàtt gàtt rek nee naa la dee wax la waxe Yàlla. Bu leen rëy, kaay leen ngeen xam Yàlla, bu ngeen dee tàbbi àjjana. Képp ku ciy dund di neng neng ndax ak rëy ba dugg ci biir bàmmeel ñu ne la kan mooy sa borom, fii laa la koy waxee, buñ la nee kuy sa borom danga naa yaa rabbi, waaye boo ko xamul fii boo fa demee doo ko wax, dangay gëlëm. Liñ naan man la ma xamoon réer na ma, looloo leen di dal. Képp ku ci dugg ci biir bàmmeel te jotoo xam laa ilaha illallah ak sirru ba ak sëriñ bu man di doon ki cat nga ca sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom nee na na ngeen xam xel ni bokkuma ak yéen dara bu boobaa. Waaw, ñii la ngaa miitu ci sama kaw naan sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa, nee na dama leen di yël bu ngeen wadd ci suuf, nee leen coow dem xamee seen borom. Ndax man Ahmadu mii li may jaamu sama bopp laa ko jaamul, jaamulu ma kenn. Xanaa lii leer na. Baye Niass loolu la wax, Cheikh Tidiane loolu la wax, Laayeen ba loolu la wax, ñoom ñëpp loolu la ñu wax ba pare jàpp seenu njàmbur. Ngeen di xëlëf xëlëfi ci seen xaw, dem leen ngeen jéem xami Yàlla. Cheikhul murabbi bul ko xeeb, bul xeeb Mouhamadou Moustapha lu mii naa na xale bii doomi déedéet, demal. Boo ko déggee feneen it demal, boo ko xamee dem sa yoon, bu la neexee nga ba ko fa dem. Tey kenn du fa yeew kenn, kenn du fa takk kenn. Mbaax ak générosité moo tax ñu di leen ko wax depuis 2020, 2003 ba fi mu ne nii. Ñi fi dee kenn xamul nu mu toll, mais képp ku xamul Yàlla ba dee di nga kandaandaat 50 000 ans, 50 000 ans di nga ko kandaandaat ci kawnu bi, ci jaww ji, di dem ak dikk sous toute forme.
Bis boo ko xamee nag, sa forme boobu dootul changer, danga naan coow jëm firdaws. Waaye boo ko xamul, 50 000 ans mën nga cee nekk ci physique, lu nuy laal lu ne. Physique laa wax de, lu nu mën a teg loxo nii, di nga ci nekk lu ne, te doo ca nekk benn yoon, di nga ko ca nekk, nekk ko ca ba ni waaye 50 000 ans dafa bari. Képp ku xamul Yàlla di nga kandaandaat ci daaru duniyaa gi 50 000 ans sur toute forme, soo ko wuy ji sa borom. Kon nag moment bii nuy dundee, nan profité ñëw xam Yàlla. Kenn du fi nekk di raay raayal. Ku ko bëgg xam, boo dikkee ñu xamal la ko. Soo bëggee sax ñu defal la ko ci secret nga dem, ñun suñu yoon nekku ci. Xamal daal moo nu tax a jóg. Yàlla miy dimbali daam dimbali nañ ba nu xam ko ñun. Te générosité lañ ci àndal. Billaahi, sëriñ boo fi mën a yaakaar te xamalu la Yàlla, du sa sëriñ. Dangaa xaritoo moom, bëgg ko nii nii rek, di jël sa alal di ko jox, mu dale exploitation de l'homme par l'homme, waaye du la jariñ dara. Xam ngi rek moo lay jariñ. Kon nag muy góor muy jigéen, xami leen Yàlla. Loolu lan leen wax si fii, waxati leen ko, deeti leen ko wax. Ñu ngi gërëm ñépp, ñu ngi sant ñépp, ñu ngi tuubal ñépp, waaye daal xami leen Yàlla ngir ngeen mën koo dëgg-dëgg jaamu. Wasalaam.